Mag ñëpp te bokk ko ñëpp.
Te bokk ko ñëpp.
Ci atum 1945 ci la nekk xalifa Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ba ci atum 1968. Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke lay wuyoo, mu doonoon ko ràññeeku, nekk ñaareelu xalifa Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu. Moom mi lee dundam, jaar-jaaram, melokaanam di wéy di nekk am njàngale ci murit yépp, waaye rawatina ci jullit yépp. Loolu lay waral jumtukaayu xarale bi di télévision Jaalibatu International, ngeen mën di ko topp ci YouTube bi ak ci yeneen plateforme yu baree bari, demoon seeti Cheikh Ahmadou Rafahi Mbacke al imam ngir séq ak moom waxtaan ci dundu Cheikh Mahamadul Fadal, jëmm ju am solo jile. Waaye ñu jëloon pàcc bi nga xam ne moom mooy li ñuy wax réalisation, di ay jëf yoo xam ne jëf na ko bi mu nekkee xalifa Cheikhul Khadim ci biir dëkk bu sell bi di Touba ak ci Sénégal. Loolu le di waxtaan wu yaatu seen télévision Jaalibatu International amoon ak Cheikh Ahmadou Rafahi Mbacke ngir waajtaayu Kazu Rajab édition 2024.
Jëmmi.